Yéen a ngi fàttaliku démb, am na benn jigéen bu duggoon ci live bi, mu ne benn góor moo ko ëmbal bañ. Kan moo ko fàttaliku ci yéen démb? Ma ne ko déedéet, bul doxalee noonu, jox ma numéro waa ji ñu waxtaan man ak moom. Mais dama xamut nag su ma tegee audio yi lan la waa ji di sentir, mais maa ngi leen di seedeloo ci Yàlla ne góor gu baaxee ni musuma koo gis. Dama ko contacter ci respect ak dal, mu tontu ma ci respect ak dal. Ma ne ko ndaw si nee na dafa bëgg ngeen def test ADN pour xool ndax yaa jur doom ji. Man Cheikh Ahmed dinaa fay waa ji na ma pare na, bu dee suba suba la, bu dee ginnaaw suba ginnaaw suba la, saa yu ngeen pare pare na. Franchement góor gi def na lu baax, wax na lu baax. Su fekkoon ne defut leneen fii leen ko war a wax. Nit nag bu defee lu baax da ngay siwal lu baax loolu le. Seyda bu Cheikh Mahi Al Khalifa, maa ngi lay wax asalaamualeykum yaa Seyda, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ñas gumba, maa ngi laa ziar bu baax. Ok. Asalaamaaleykum Kalidou, na nga def si? Non, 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 xaaral, hold on. Non, am na góor ñu baax, am na góor ñu mie ñu baax a baax a baax. Ok. Asalaamaaleykum Kalidou, na nga def si? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Man la Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu nandi tey. Mbiru Ndeye Marème Diagne laa la bëgg a woowee ñu waxtaanee ko. Dafa ñëw suma live comme ni may défendre jigéen ñi, mu jaaxle, tudd la, tudd ëmb, tudd bañ. Ma ne ko buñ ko def ci kaw live, àdduna sutura daf ci baax. May ma nga jox ma numéro ma woo ko ñu waxtaan, ut ci solution balaa leneen ak leneen di ci am. Loolu moo waral ma laaj ko sa numéro, mu jox ma ko pour ñu waxtaan, ndax lépp ci àddina waxtaan la, te duma sa kilifa, duma sa xarit, duma sa mbokk, xamoo ma, xaw ma la. Lu may yar ak ndànk waruma la ko wan. Jërëjëf, saa yoo disponible woo ma wala nga répondre.
Ça va sëñ bi, na nga def? Naka yi tey? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ça va bien. Waaw, yaa ngi ak Kalidou Sy. Mbaa am nga jàmm? Ça va bien, alhamdulilah. Ah, ci lan la ñuy waxtaan noonu? Dama comprendre bu baax de. Lan laa la wax ak lan nga bëgg yow?
Moom dafa wax ni da ngeen nekkoon ci relation, relation bi àgg ci sekk entre góor ak jigéen, moom mu jël ci ëmb, yow nga bañ ne moomuloo doom ji, moom mu bëgg yow nga accepté loolu. Lii la ma wax. Man lan laa bëgg? Man sañu ma bëgg ak bañ, ndax du suma mbir. Njëkk ak teraanga rek lay ñaan. Ne moom li mu wax, bu fekkee yéen a ngi doon sekk, du bon ngeen def test ADN, science wan la ndax yaa jur doom wala juruloo. Yow boo ko nangoo, lañ ca war a fay man gàddu naa ko, mën naa ko fay. Boo ko nangoo nga defaral doomam kayit. Dinaa ko boo mënta toppatoo, am naa daara alxuraan, dinaa ko yóbbu mu jàng te Yàlla tax, bu màggee ma delloo leen seen doom. Lii rek moo ci suma yéene.
Nangul naa ko loolu, test boobu nangul naa ko, amul problème. Ne woon naa ko boo jëlee décision rek, boo ma ko waxee ma def ko, amul benn problème. Incha Allah heure bu ngeen paree, pare naa.
Donc tey góor ñu bon ñi nga xam ne ñu ngi def jigéen ñi lu bon, kii moom bokku ci. Léegi nag dina contacter benn ku neutre, muy avocat lu mën a doon. Test bi jaar yoon, bu dee moom la mu jël doomam defaral ko kayit.
Xale bi bu ko yaay ji munta yor, mu dem suma daraja jàngi, su màggee ñibbi kër ndeyam ak baayam. Te góor gi bu ko neexoon tontoo tontu bu ñàkk yar, bu ko neexoon bloqué, bu ko neexoon def leneen, waaye defut loolu. Lu baax loolu nag mu def moom, bëgg naa ngeen yëg ko yéen ñépp, ndax Masali jaar na fi, mu ne woon dafay ñëw Amérique porter ma plainte, ba tey ñëwul. Masali jaar na fi ne dina def test, musu ko def. Abdoulahad Mbàkke bu sëñ Daam Atta jaar na fi, musul def test, musul nangu, ak yeneen góor, yeneen góor, yeneen góor. Kon bu benn góor ci góor ñi nangoo, kooku den koy saluer. Buñ demee nag ba àgg ca, bu dee doomam la mu jël, bu dee du doomam ñu xam ne ndaw see ko tuumaal. La ma cay wax nag guddul gàttul. Yéena moom seen bopp, seen bàkkaar su ma yoon nekku ci. Waaye fexe leen ba bu ngeen di sekk ak góor ngeen xam ne doom mën na caa am. Ku leen matut bàyyi doom bu leen ko jox seen bopp. Lu bon yàgg na fi, waaye tëddante am doom wërsëg rek la. Bu doon ku tëdd am doom, am nañu am 3000 doom, ñii 4000 doom. Waaye tëdd bàkkaar la, doom ja wërsëgu Yàlla la. Bàkkaar nit dina ci amee wërsëg, ndax nit dina sàcc ba sàcc million, wërsëgam la, mais daf ko sàcc. Nit dina bay tooli jàmbur fekk wërsëgam la, may daf ko sàcc. Bu fekkoon ne góor saa yu daanoo doom la, wallahi am na ñu am 4000 doom, ñii 3000 doom, Yàlla xam na loolu. Parce que bi nga matee góor ba bi ngay nekk paa, chaque semaine nga daanu, loolu ñaata doom la? Ñaata doom la? Sutura moo fi nekk rek. Nit toog na téye boppam def benn njaalo, Yàlla may ko ca doom. Benn yoon leen ko tëddee mu ëmb ci benn yoon am na. Nit tëdd naa tëdd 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 ba doyal, ba sëy ba am doom, musta yàq biir. Nit fekk nga ko mu toog nii nga ne jànq la, yàq na ñetti biir fa mu toog la toog, fas kanamam, biir ba waxut, taat ya waxut, docteur ba waxut, foo koy xamee? Kon àdduna sutura rekk la, sutura képp moo fi ne. Beneen bi ci des, démb yéen a ngi koy fàttali ko ba tey, dafa am ku ñëw ci suma live, mu indi fi turi benn jigéen, Hawa Firipiri, Hawa Firipiri 221. Ma commencé wax tuuti, ma ne ko gëmuma ni suma cër la man nit ñëw ci suma live di yàqal jigéen ma di ko nangu. Ma tegal ko ci ne ko gëw ma ne li ma def nii war na ma. Yéen a ngi koy fàttaliku démb, ma ne ko jox ma numéro ma dem régler problème bi. Démb benn jigéen, kan moo ko fàttaliku ci yéen? Ma ne ko parce que live fi TikTok gëmuma ne nit dafa war a ñëw rek wax ci nit nga gëm ko ba topp ko di wax ci moom, gëwma loolu. Ok, lii mooy compte bi. Hawa bi, ndaw si jox na ma numéro, ma message ko, wax ak ndaw si ba pare woo ko. Enregistré wu ma appel bi parce que sekkuma ko ak moom. Waaye nit ku réew la, nit ku ñàkk savoir-vivre la, nit ku rëy la. Dama ko mu déglu moom pare, mu ne moom jëkkëram cybercriminalité la nekk, dafay tëj kii, daf koy porter plainte. Ma ne ko loolu du dëgg, loolu du am. Mu wax, ma ne ko maa ngi jéggalu ci appel, waaye billaahi barke Cheikhu Tidiane doo ko tëj te dara du xew. Yow sa jëkkër nga xam mooy liggéey cybercriminalité, ba ngay jaay nit ñi lu bon ñuy wax ak yow, nga ne yow sa jëkkër dafay tëj kii. Sa jëkkër du sarab ndeyam. Wax ju leer laa la wax, sa jëkkër su wax ji baree ba bari moom mooy ñàkk liggéeyam. Waaye mënuloo jaay nit mu bon, mu ñëw ci live bi ma défendre la te xaw ma la, ma jot la ngay bàkkoo sa jëkkër buy liggéey si benn da ngay def yëfi caaxaan. Sarab ndeyam du xew. Sa jëkkër dara la ci munut, te bu ci avancé pour jaay injustice moom mooy kiy wàcc palaasam.
Ndax joxuñ ko ko pour muy défendre jabaram, joxuñ ko ko pour muy tappale, joxuñ ko ko pour mu jaay doole. Te yow xam nga ne fenaluma la benn kàddu, yokkuma ci dara, wàññiwuma ci dara. Sa jëkkër du ko tëj. Ginnaaw ndaw soosu nag, yeneen ñeenti jigéen contacté neen ma man ne lim def ndaw si la leen def, muy juróom. Duma sañ nag ne la muy jaay baaxul, déedéet. Waaye dama ne yéen ñi war a jënd ci moom, na ngeen xam ne juróomi jigéen ni yéen yu am yu néew doole gis mu poste, ñu yaakaar ne lu baax lay jënd, lay jaay. Seen xol seddul, ñii joxul leen seen xaalis, ñii bloqué na leen, ñii lu bon la leen jaay. Lii na ngeen ko yëg te ngeen moytu di jënd ci njaayam. Ndax nit mën ngaa def lu bon sax, waaye nga am savoir vivre, nga am respect, nga dal. Waaye di ko wax ne yóbbu nga ma fii, mënaluma dara, lii la ma mënal man, loolu yëfi xamadi la. Yebaate gu mat sëkk la ci boole. Lii la def ndaw si. Ba pare ne moom jëkkëram cyber lay liggéey, moom dafay tëj ndaw si. Hawa Firipiri, maa ngi la ko devant tout le monde, dangay fen. Te sa jëkkër mënut sarab ndeyam ci kii, tus la ci mënut. Mënuloo nekk foofu, nit ñi am yaakaar ci yow, ay jigéen, sa moromi jigéen yuy fortaatu, yëkkati seen 90 000 jox la, nga war leen a jaay, toog di jaay xamadi naan sa jëkkër cyber la nekk, da ngay tëj. Yow sa jëkkër dafa moom cyber, wala sa jëkkër dafa gën a doon sénégalais kay yeneen sénégalais yi? Yow au moins boo amee problème ak sa client, bu la nit woowee pour defar, nga am yar, nga am respect, nga expliquer sa part, nga dem def leneen. Coowal internet lu mu yàqalut jaaykat mënu ko ko defaral. Te démb bi kii ñëwee, ma dem ba seetlu ne mu ngi wax ci yow te jigéen nga, li ngay jaay ci ngay suturlu, dama bañ. Ma ne ko du fii la war a amee ci live bii. Ma coupé ndaw si, ndaw si ñëwaat, ma ne ko waxuma da ngay fen, mais aw ma droit xale bu jigéen buy jaay ñëw fii rek nit wax rek ma dem taf ko wax, déedéet, du ma def loolu. Mais dama xaar ba mu jeex ngay live, ma di la seetaan ba nga pare, ma woo la nga rappelé ma wax ak yow. May loo ma sax fu ma yekkee suma nàkk. Ma pare rek nga ne suma moom dem den koy tëj suma jëkkër sa gis nga, bul tax ma saaga sa jëkkër te defuma dara de. Yow sa jëkkër dafa moom cyber. Sa jëkkër dafa moom cyber. Yow am jëkkër ju nekk cyber, léegi yow faalewuloo internet, lu tax nga tëj sa commentaire yi? Ubbi ko, ubbil sa commentaire yi. Ubbil sa commentaire yi. Yow lan mooy benn 90 000 ci yàq sa deri njaay? Fii ñun ñuy jaay ñëpp dinañu am plaignant ak client, waaye client da ngay wax ak moom ndànk, def ak moom ndànk, wala nga fay ko xaalis mu jeex nga dem. Client, parce que nit ki daf la gis ci TikTok, bu la gëmutoon du la contacter, bu bëggutoon a liggéeyoo du la jox xaalisam. Waaye nga def noonu di bloquer nit ki, di ko xas, di ko wax lu la neex, nit ñëw def intervention, nga dem def lu la neex, ñëw na yow sa jëkkër cybercriminalité lay liggéey. Nañoo faale Jomaay bay faale cybercriminalité, luy loolu? Jëflanteel ak sa client yi lu baax, mënuloo ko nga téye sa bopp, ñu téye seen bopp. Am jëkkër juy liggéey du lu valable pour ngay def nit ñi lu la neex, boole ci xamadi gu mat sëkk. C'est pas normal du tout. Te wallahi maa ngi lay seedeel ci Yàlla nag ne xaw ma ñeneen de, waaye ñii di nga leen fay wala dina la coûter cher. Li moom su ma la ko waxee rek gëm ma. Xam nga tey dama yàkkamti sangoog dem lekk defar moo, waaye bu subaa sa paas bi ci boppam lay def vidéo maasone ko. Nan la jigéen mën a mën yow sa moroomi jigéen yuy liggéey amuñ, yow yaa ngi Maroc, ñoom ñu am seen 90 000, ñii 40 000, nga lekk ko toog ba pare di jaay xamadi naan sa jëkkër cyber la nekk. Sa jëkkër dafa mun ci nit ñi dara. Ah, ki may wax Hawa Firipiri la tudd. Hawa Firipiri ci TikTok bi la nekk di live di jaay. Mu jaay ay jigéen.
Jigéen ñi lam leen jaay baaxu, te jigéen ñi xaalis bu tuuti leen amoon, yaakaar ko jënd pour jaayaat. Jigéen ñi ñëw ci live bi démb, ma ne leen bugguma jigéen buy yàq deri jigéen. Jox leen ma numéro am, dinaa ko woo ñu maslaa lépp ci suuf. Ma woo ko man, mu jaay ma xamadeeg réew ne jëkkëram cyber lay liggéey, dina tëj jigéen bi nga xam ne 90 000 la ko jox te amul lu baax. Lii laay expliquer. Loolu baaxul. Nit doo jël seen xaalis, seen xol seddul, nga di leen jaay xamadeeg dangaam, foog ne du la coûter cher. Dafay cher par la force. Xawma keneen de. Ndaw sii 90 000 mi dinga ci dina la coûter cher. Su ma la ko waxee rek gëm ma, te duma la saaga, duma dugg sa vie privée. Lu nekk ñu ngi ma ko yónnee ci yow nag, mais duma ci dugg parce que aw ma ak yow problème. Mais liggéey bi ngay def nii di ci lekk nit ñi, sa moroomi jigéen seen xaalis, di leen ci sonnal, moom dina la coûter cher moom. Su ma la ko waxee rek gëm ma. Yow mi nga xam ne yaa jëflante woon ak Hawa, dinaa la yónnee xaalis bi incha allah, nga dem góorgóorlu ji liggéey. Dinaa la yónnee xaalis bi nga dem liggéey, waaye sa xaalis bi dina ko coûter cher incha allah. Awma lu bari nag, waaye sa 90 000 man dinaa la ko fay, nga dem liggéey. Bul ko toppati, bul ko wax dara. Nga toog ba mu wala sibeer, mu xam ne dëkk bi koo xam xam na ka ca des. Bu ko fale, defal li ma la wax te toog di ko seetaan. Moom 90 000 yi dina ko coûter cher. Yabaate nan suma jëkkër cyber la nekk. Jëkkër dafa mën sarab ndeyam ci nit ñi. Lan mooy cyber? Dëkk bi ancien président sax boo fi réglé doo duggaat ci réew mi, waxuma la ak sa jëkkër. Te sa jëkkër nañ xam kan la sax. Yabaate. Mus naa koo gis. Suma jëkkër nii, suma jëkkër naa. Bloqué leen ma kooku di bind numéro am numéro noonu. Bu fi kenn bind numéro, soxlawuma fi benn numéro. Liggéey bu nekk dafay am erreur. Liggéey dafay am erreur. Mais nga def respect ak sa ay client. Ah non, bu leen ko cotiser, bàyyi leen, dinaa ko jox, jaru ko. Yéen tappate leen rek, man ma yónnee ko xaalis bi. Yow tooga rek, bul wax dara ba ma pare, dégg nga? Xawaa du nga ne yow sa jëkkër dina tëj kii. Tooga rek ba ma pare ci yow. Di nga xam sa jëkkër dina ko tëjam du ko tëj. Te di
Allo? Oui.
yónnee naa la 60 000 ah.
Waa.
Ok, 7 8 9. Mu des.
Moom moo la ko da moo ko fay.
Déedéet, moom fayu ko.
Waaye Cheikh Ahmed, ku la bàyyi billaay coono bii de bëgguma la ko woon teg ba Seydina Muhammad.
Non, yaa ngi cool. Maanaam des na 30 000, maa ngi la koy yónnee léegi nii, nga dem liggéey, nga topp ci li nga topp, bul ko faale.
Ay waay.
Waaye moom sax xaalis bi dina ko coûter cher.
D'accord.
Te yeneen victime yooyu noonu yëpp, yow jox ma seen numéro yi, ma woo leen.
Pare naa D'accord, incha allah. Merci beaucoup waay Cheikh Ahmed.
Ñoom ñëpp. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Yal na la Yàlla fay.
Amin. Amin.
Allahumma amin, ñu bokk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amin, merci beaucoup.
Hawa, pour xamal la rek ne ñun soxlawuñu ay xaalis yu ndaw, mais jigéen ñi den war a jàppalante, dimbalante seen biir. Munoo di jaay di sonnal nit ñi, nekk benn triant buy nax say client ba pare ëlbateku di ñu sonnal, di wax fii naan ay sa jëkkër da ko, sa jëkkër du tëj kenn, te yow sa lii dina la coûter cher. Ñu continuer suñu laaj. Bàyyi leen ko moom mu dem, mu continuer liggéeyam. Ñu jëflanteeg Hawa bu baax a baax ba xam xamadi gi mu nekkee moom fan la ko teg, ak yabaate gi mu nekkee fan la ko teg. Dina ko coûter cher bu baax a baax. Non, c'est bon, moom dinaa ko jox, dina dem incha allah. Waaye yéen, non, photom yëpp dina ñëw, yëpp dina ñëw. Tey dama amul jotam rek, bàyyil ba ma jël suma temps ba dugg ci paasam ba pare, moom dina xam ne lépp dëgg la.